Asalaamaaleykum mbokk yi, kon tey la àllarba 4 fan ci weeru kori ci atum 1441 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 27 ci weeru mbee ci atum 2020. 4 fan nag bokkul ci lim yu fàtt yi, kon bis bu rafet la, mënees na caa takk ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ca kër wala watu ca wala daloo ca wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Liñ ciy tere tere waccandiku nag moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyil asqam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku woor weeru koor, kon woor na aw weer ci 10 weer. Woor 6 fan ginnaaw kori mi ngi tolloog woor at mu mat. Xadis bi Ahmad moo ko génn. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu yu tegal 31 simili, tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 31 simili, timis 19 waxtu yu tegal 30 simili, gee 20 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee wetu penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19 waxtu yu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.